Ñaan yi ñuy wax boo tukkee bay wàññiku, ne mën nga cee jiital hadiisu Ibnu Omar ba weesu woon te tàmbale woon kaana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida xafala min al xajji awil xumrati wéy. Hadis boobee mën nga koo delloo si fii, door cee teg nag hadis bii nga xam ne moom la Anas nettali.
Danoo masa ànd yonante bi di ñibbisi, ba ñëwee nag bay seen Madina, nga xam ne Madina ab séeneen la ci nun, buñ dee xool di ko seen, yonante bi tàmbalee wax ñaan gii: aayiboona taayiboona aabidoona li rabbina xaamidoon. Noo ngi wàññiku tey tuubal Yàlla, di koy jaamu, di ko sant. Bu saxal di wax baat yooyu nag, di ko wax rek ba ak si Madina. Ban tàmbalee seen Madina daal la tàmbalee wax baat yooyu, saxal ko di ko wax nag ba ak si Madina.
Baabu istihbaabi ibtidaa'il qaadimi, lii mooy buntu soppuk tàmbaleeg ak ñibbisi ja lil masjidi ci jàkka ja, allazi ja nga xam ne fii jiwaarihi nekk na ci dëkkaaleem, wa salaatihi ak julleem fii ci moom rakxatayni ñaari rakka. An Kaab ibni Malikin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na ida qadima ndeem ñibbisi na min safarin bàyyi ko ci ab tukki, bada mu jëkke bil masjidi ci jàkka ja, farakaxate mu julli fii ci moom rakxatayni ñaari rakka, muttafaqun alayhi. Day wax ci benn addis bi ne dañoo sopp boo ñibbisi bàyyi ko ci tukki nga njëkk a jaar ci jàkka ja, julli fa ñaari rakka, nuyoo ko jàkka ja, sante ko Yàlla, door jàll ci sa kër. Ne Kaab ibnu Malik nee na yonante bi saa yu masaa bàyyi ko ci tukki ci jàkka ja la njëkk a jaar, julli fa ñaari rakka, door jàll si nag ci këram. Baabu tahrimi safaril mar'ati, lii mooy buntu araamalu tukkib jigéen wax daxaa moom rek. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxillu du dagan limraati ñeel jigéen tu'minu dëgg na gëm billahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri aji mujj, tusaafiru muy tukki masirata yawmin doxub bëccëg wala lit ak guddi illaa maxa di mahramin ndare ànd ak góor gi boroomu araam alayha ci moom, muttafaqun alayhi. Day wax ci dog bii ni ñu araamale jigéen muy tukki te àndut ak góor goo xam ne gum araamala sëy la. Abu Hurayra moo ne yonent bi day daa waxoon ni jigéen ju gëm Yàlla na sàmmoonteeg balaa génn di tukki rek, ndegam tukki ba mat na doxub bëccëg ak guddi, faaw na ànd ak góor goo xam ne araamante nañ ci sëy araamuk dappet, moo xam ne nga jege ci mbokk muy askan mbaa nàmpaale mbaa goromaale daal, ba muy araamuk dappet. Jigéen balaa génn di tukki rek, tukki bu toll ne doxub bëccëg ak guddi, na ànd ak góor gu demee noonu ci moom. Am na sax ñu ne duñ ko takk ci tukki bu mat guddi ak bëccëg. Su xasee tudd ab tukki rek nga xam ne bokkut ak génn rek yem ci tukki rek la, moo xam daa gudd moo xam daa gàtt, bala koo jigéen a sañ faaw rek mu ànd ak góor goo xam ne gum araamanteel la.
Wa an ibni Abbaasin radiyallahu anhuma annahu naka moom samiha déggoon na annabiya yonante ba sallallahu alayhi wa sallam yaqulu muy wax ne laa yaxlu wanna bu wéet rajulun góor bimraatin ak jigéen illaa wa maxaha ndare mu ànd ak moom du mahramin góor gi boroomuk araam ca moom. Wala tusaafiru te du tukki almaratu jigéen illaa maxa di mahramin ndare ànd ak góor gi boroomuk araam ca moom. Fa qaala te wax la ñeel ko rajulun waay ne ko yaa rasulallahi inna mraati naka sama soxna xarajat génn na xaajatan mbir mu muy aji aji, wa inni te naka man ukkutu tibbutu bindeef na ma fii xazwati kaza ci xareb sàngam wa kaza ak sàngam wala ak nàngam. Xaala mu ne ko intaliq boyal, maanaam demal, fa xujja te nga aji ma xamra atika ànd ak sa soxna soosee, muttafaqun alayhi. Ibnu Abbas ne moo dégg yonante bi mu ne yow góor gi loo wóolu wóolu sa bopp bul nangoo wéet ak jigéen joo xam ne jaambur la ci yow, nga xam ne araamu la ci takk, faaw rek na fa
Araamante bu góor nekk wéttali leen, su boobaa ku wéet amatut. Wala boog ñeneen toog fa, mel ne bu la jigéen soxlaa loo wóolu wóolu sa bopp, bu tëjoog moom yéen ñaar rek ngeen wéet foo xam ne kenn nekk fa, kenn kenn séenu leen, lu mu néew néew kon na nga toog ak moom fee te bàyyi ñeneen di leen séen nag. Ndax li addis ba ne góor bu wéetee jigéen joo xam ne jaambur la ci moom, seytaane moo leen ñetteel, fexe nag ba ak mooy Yàlla am seen diggante. Kon bi mu nee góor bu wéetee jigéen joo xam ne seen sëy araamut, faaw na jigéen ji ànd ak araamanteem bu góor wala ñeneen nekk fa, da caa dolli ne ba tey jigéen balaa tukki rek na ànd ak góor goo xam ne araam na ko ci wàllu sëy araamuk dappet. Ba waxee lii nag benn waay ne ko man day sama soxna daa génn ne di aji, te man maa ngi nii ñu bind ma ci xare sàngam ma war caa bokk ci ñuy xare ji. Ne ko déedéet, bàyyil xare bi, bàyyil jihaad ji, dem ànd ak soxna soosee di aji. Xam ne kon daal jigéen moom génn rek tukki day tax mu sañ ko, mooy nee nañu ajug farata goo xam ne amul jëkkërum ji mën a ànd ak moom, amul ab araamanteem bu ànd ak moom, waaye moom ci bopp wóolu nañ ko te ñu muy àndal itam wóolu nañ leen. Mbaa jigéen ji nekk ci barab boo xam ne ragal na diineem yàqoo fa, bu bëgg gàddaay dem foo xam ne dafa mën a sàmm diineem, koy daañu ko may mu génn rek jàpp ci Yàlla daal di wuti barab boobee. Bu loolu rek jigéen balaa génn di tukki na ànd ak jëkkëram mbaa góor goo xam ne araamante nañ ci sëy araamuk dappet.
Kitaabul fadaa'il, lii mooy buntub ngëneel ya. Baabu fadli qiraatil qur'aan yi, lii mooy buntub ngëneelal jàng alqur'aan. Xan Abi Umaamata radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu muy wax ne iqra'oo jàng leen alqur'aana alqur'aan, fa innahu naka moom ya'ti dana dikk yawmal qiyaamati ca bis penc shafiihan mbir muy aji tinu li ashaabihi ñeel ay gaayam. Rawaahu Muslim. Day dugg ci buntub ngëneel yi, maanaam bu ñu nee nangam lu Yàlla bëgg la, ñu wax ci nag ngëneel yi nga xamee ni mooy tax nga gën caa sawar, gën caa góorgóorlu. Mu njëkke jàng alquran. Alquran dafa bari ay ngëneel, ci moom la tàmbalee ne Abu Umaama dane moo dégg yonante bi mu ne dee leen jàng alquran te di ko jéem a jëfe, ndax ku koy jàng te di ko jéem a jëfe wala géey boo taxawee bis penc moom ci boppam mooy taxaw di la tinu ci kanam sa boroom. Wa anin Nawaas ibni Samaan radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu muy wax ne yu'taa def na dikke yawmal qiyaamati ca bis penc bil qur'aan ci alqur'aan wa ahlihi ak ñoñam, te alladina mooy ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yaamaloona di jëfe bi ci moom fi dunya ci àdduna. Taqdumuhu dana ko jiitu moom alquran suuratul baqarati saaru albaqara wa Ali imraana ak saaru Ali imraan. Tu xaajaani danañu layal, danañu xuloo xan saahibihima wali seen boroom. Rawaahu Muslim. Taqdumuhu dana ko jiitu jële
sraa bi daal maanaam tataqaddamuhu baatub tuxaajaani lay wax naa ay tujaadilaani xan saahibihima wa huwa attaali lahuma alaamilu bihima. Annawaasu bunu Samaan moo ne moo dégg yonante bi mu naa su bis pencee alquran day teew, gaa yi nga xamee ne ñoo ko daan jàng te di ko jëfe ci àdduna itam teew. Alquran nag bu teewee noonee yaari saar yi nga xam ne ñoo nekk ca bopp ba boo tàmbalee téere kaw ba muy saaru Baqara ak Ali Imran ñooy jiitu ca kanam li kanam di layal nag képp koo xam ne daa nga leen jàng ka jëfe. Yaari saar yooyu muy
Muy saaru Albaqara ak saaru Ali Imran ñooy taxaw di layal gaa ya nga xamee ne ñoo daa jàng alquran nañ digle ku ne ko jànge, te it di jëfe la alquran santaane boole ca.
Wa an Usmaan ibni Affaan radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xayrukum ki gën ci yéen man mooy ka nga xam ne ta'allama xamlu na alquran alquran wa allamahu te mu xamle ko. Rawaahul Buxaari yu. Usmaan moo ne yonante bi daa waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki fexe ba jàng alquran te di ko jàngalewaat. Jëmmi jàng ci boppam ñi koy def ñoo gën, ña ko jàng ba noppi nag man ko di ko jàngalewaat nag ñoo gën a ti far. Waaye lu ci nekk rek muy jëmmi jàng gi ak jàngale gi lu ci nekk ngëneel la lu rëy rëy, waaye ko boole yaar yépp nag xam dafa jàng alquran xam ko di ko jëfe di ko jàngalewaat nag boole ci, kooku moom moo gën ci nit ñi. Wa an Aïchata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allasi ka nga xam ne yaqraw dana jàng alquran alquran wa huwa te mbir moom moom maahirun aji ñaw la bihi ci moom maxa safarati ànd naag malaaka ya, malaaka ya di ay ndaw, alkiraami ña di way tedd, albararati ña di way baax. Wallasi ka nga xamee ne yaqraw dana jàng alquran alquran wa yatataataw te muy déng déngi fii ci moom wa huwa te moom alquran ji wa huwa shaaqun aji tiis la aji jafe la xale yi ci moom laxoo ñeel na ko ajraani ñaari yool muttafaqun alayhi.
Soxna Aïchatu moo ne yonent bi daa waxoon ne am na ñuy jàng alquran te man ko lool, nga xam ne sonn nañ ca ba am nañ ca tawfiix Yàlla daal ba jekk ko ba buñ koy jàng duñu runge, duñ ca am benn jafeñ-jafeñ, ñu di ko jàng nag njàng mu rafet te di ci boole di jëfe la alquran santaane di moytu la alquran di bañ. Ñooñu bu ëllëgee dañu am daraja yi malaaka yu tedd yi nga xamee ne ci ndigalul Yàlla ñoo daa sottee alquran ca fam nekk ca allawhul mahfuz. Te alquran ne fi suhufin mukarramatin marfuhatin mutahhara bi aydi safaratin kiraamin barara. Kon ñooñu seen daraja day rëy rëy ba toll ne daraja yi malaaka yooyee. Mu am nag koo xam ne day jàng alquran, dana ko jàng it nañ ko war a jànge, waaye day jafe ci moom, mel ne ku dër wala daal Yàlla mi yombal yombalulu ko njàngu alquran ma, teewul nag fexe na ba di ko jànge nañ ko war a jànge. Kooku moom su borom da koy bindal ñaari tuyaaba, tuyaabay am nga pas-pas bay jàng ak jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy ànd ak njàng ma. Yaari tuyaaba yi ñu ko waxal nag, muy tuyaabay jàng ga ak tuyaabay jànkonteeg jafeñ-jafeñ ga, taxul ñu ne moo gën kee nga xam ne moo ko man lool jekk ko lool, ndax nee nañu kooka day amee darajay malaaka yooyu nga xam ne ñooy sottee alquran ca allahul mahfuz, di ko sotti di ko bind ci ndigalul seen boroom. Kon kooka ëpp daraja ëpp ngëneel, waaye nag kii dana am ñaari tuyaaba ndax pas-pasu jàng gi ak jafe nga ko ci Yàlla nattoo. Taxul na ñu wax ne sañes naa jàng alquran doonte da ngay yàq ka rungee ka jaawale. Araam na di jàng alquran di ko yàq. Faaw balaa kenn jàng alquran daa war a dem ba ci koo xam ne mën na ko bu baax a baax, mu xamal ko nañuy jàngee. Kookee nag bu xasee xam nañuy jànge te teewul nag mu am jafeñ-jafeñ ci jàng ga, mu ne ku dër mbaa lu ko nuru, kooku la ñuy bindal ñaari tuyaaba, tuyaabay jàng ga ak tuyaabay jafeñ-jafeñ yam cay jànkoon teel.
Alquran moom da di téere bu leer lool ci ni ko Yàlla wàccee ci làmmiñu arab. Boo koy jàng nag, da ngay fexe ba araf yépp dikk, sàdd yépp dikk, waaye araam na di ko jàng am araf yoo ciy bàyyi bañ koo jàngale, mbaa sax am sàdda yooyu bàyyi bañ koo jàngale. Buñ ñu sax nga gaawal sam njàng, waaye rek fexeel ba araf yépp dikk, sàdd yépp dikk. Su fekkee ne it boo jàngee li ñuy wax maxaarijul xuruuf yi, maanaam ni ñu ràññeelee araf yi ci boo leen dee jàng, bu fekkee boo ko jàngee man ko, faaw danga koy jàng ba man ko, ndax buñ ko defut day soppi lool maanaam baat yi. Boo seetloo taaba tuub na, mbaa taaballaahu alayhi, Yàlla jégal na waaja, muy taatombe, dana wuuteeg taaba, taa boobu nga xam ne tàddaroo la, muy firi taaba teey na, teey na. Boo seetloo zaana rafetal na ci raasin, wuute naag shaana ñaawal na, muy yu bare bari bari yoo xam ne ci li nga tuddee araf wa rek noonu la maanaamay soppi ko. Loolu moo tax nag bu dee koo xam ne bu jàngee maxaarijul xuruuf dana ko man, tey war kon mu jàng ko, ndax bu dee jàng mën a teqale araf yi, loolu moom waru gar la. Su fekkee nag làmmiñu làkkatam tax na bu ko jàngee itam du ko man, kon mën naa jàng rek la Yàlla dogal mu mën koo jàngee. Li ñu wax nag xilmu tajwid yi, xam-xamu tajwid boobu ñu jàngale ci yenn téere yi te mu faral def ay bunt yu bare bari te xaw a jafe. Wax ji gën a wóor nee nañu dañ koo sopp waaye àggul ci warugar, rawante na ñu naa ku ko defut gàddu bàkkaar. Tajwid daal manees na ne lu ñu soppa sopp la, ndax rafetal dañoo taamu kuy jàng alxuraan di ko neexal, di rafetal sa kàddu kem sa kàttan, te bañ a àgg nag ci wàññi ca dara mbaa yokk ca dara. Rafetal kàddu gaak neexal ko, bu àggee ci di ca yokk dara lu ca bokkut mbaa wàññi ca lu ca bokk, mu daal di araam. Waaye da nga gis nag addis yu bari yu indi ni ñu taamoo booy jàng alquran ngay rafetal sa kàddu, di ko neexal neexal goo xam ne dana dikk doomu, du ëpp bay indi benn sikk. Loolu nag mboolem xeeti wax yi daa mel ne ka koy jàng bu amee kàddu gu neex mbaa mu mën koo neexal neexal ko, dana feeñ lool ci ñi koy dégg. Ba ci xasaayid yi sax sëñ bi taamu woon na ku koy yëkkati amee kàddu gu neex. Dégg ngeen nett li boobu ñu ne dafa am ko doon yëkkati te kàddu ga naqari lool, sëñ bi ne ndax mënees na ko noppiloo te du mer. Sëñ Masamba ne waaw, man mën naa ko. Daal dem ne ko sëñ bi ne nga ñëw barkeelu ci xéewal gi, xéewal ga xëy na attaaya la mbaa kafe, waaye daal dane ko sëñ bi ne nga ñëw barkeelu ci xéewal gi. Loolu moo tax nag li ngay jàng ci alquran mbaa ci xasiida ngay jéem a rafetal sa kàddu di ko neexal, te lépp ànd ak teggin, ànd ak yar, nga xam doo ëppal ba cay boole lu ca bokkut mbaa di ca wàññi lu ca bokk. Lu ñu soppa sopp la. Day am nag ñu wax ne tajwid booy jàng alquran sàmmonteeg tajwid ba warugar la, ba àgg sax ci wax ne ku ko defut gàddu bàkkaar. Waaye borom saraa bi moom daa bokk ci ñi wax ne rek tajwid boobu lu ñu sopp la. Moo tax mu ne lakin tajwida al mustalaha alayhi fi kutubi tajwid laysa bi waajib, lakinahu min kamali taxsini sawt. Alwaajibu alla tusqita xarfan min alxuruf wala shiddatan min ashiddaat Man ngaa jàng it wala shaddatan min ashaddaat. Wa amma qawaaxidu tajwidi almaarufatu fa hiya min baabi taxsiini wa takmil wa laysat min baabil waajibaat. Wa lihaza yadxufu alqawlu bi anna tajwida waajib wa anna man lam yujawwid alqur'ana aatim, fa inna haza qawlun daifun jiddan, bal yuqaalu alqur'anu amruhu walillahi alhamd bayinun waadix laa tusxit xarfan min xurufi. Wa amma muraaxaatu qawaxidi tajwidi fa laysat bi waajibatin lakinaha min baabi taxsini sawti bil qur'an. Ku koy jàng nag na mu ware, moo xam yomb na la moo xam yomb la, di jéem a jëfe la ca Yàlla digle ku ko jëf, di jéem a sori la Yàlla aaye, dal ngay am daraja ju kawe kawe. Benn nga àgg ci darajay malaaka yooyee, mbaa boog nga amee yaari tuyaaba. Ku ko mën a jàng lool lool nag, rawante na dégg ndigal yi ak tere yi te du ko jëfe nag, moom alquran ci boppam bu ko dee jàng alquran da koy rëbbu. Te alquran li muy baax baax, benn muy aw lay muy tax jaam ba yey bu ëllëgee, wala muy aw lay bu koy tee yey, maanaam bu ëllëgee bu taxawee lay ci bis penc du amul lay. Alquran xujjatun laka aw alayka. Wa an Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: matalul mumini, misaalum aji gëm ja, allasi ja nga xam ne yaqraw dana jàng alqur'aana alqur'aan, mislul utrujjati, kem doomu utrujja la. Utrujja nag am nañu ne min nawxi shajari laymoon, daa bokk ci façon yenn xeeti garabu limon yi. Am ñu ne xeetu meññet la moo xam ne mu ràññi ko ràññi ko la ci xet ak cafka. Riixuhaa xetam tayyibun aji teey la, wa taamuhaa te cafkaam tayyibun aji teey la. Wa masalul mumini, misaalum aji gëm ja, allasi ja nga xam ne laa yaqra'u du jàng alqur'aana alqur'aan, ka masali tamrati, mi ngi mel ne misaalum tàndarma, laa riixa dit xet laxaa di ko ñeel, wa taamuhaa te cafkaam xolun aji neex la. Wa masalul munaafiqi, misaalum aji naafiqi ja, allasi ja nga xam ne yaqra'u dana jàng alqur'aana alqur'aan, ka masalir rayxaanati, mi ngi mel ne misaalum gàncax gu neex xet ne xëy, riixuhaa xetam nga tayyibun aji teey la, wa taamuhaa te cafkaam murun aji weex la. Wa masalul munaafiqi, misaalum aji naafiq ja, allasi ja nga xam ne laa yaqra'u du jàng alqur'aana alqur'aan, ka masalil hanzalati, mi ngi mel ne misaalum xettar, laysa lahaa déddi ko ñeel riixun xet gu neex, wa taamuhaa te cafkaam it murun aji weex la. Muttafaqun alayhi. Abu Musa al Ashari moo ne yonent bi daa waxoon ne aji gëm ñaar la, am na ku gëm Yàlla ba noppi di ca boole jàng alquran, ak ku gëm Yàlla koo xam ne du jàng alquran. Aji naafiq itam di feeñal gëm te nëbbu kéefar ci biir, moom it ñaar la, am na ku naafiq ba noppi di jàng alquran lam koy gëmadi gëmadi, ak ku naafiq koo xam du ko jàng. Mais nag ki nga xam ne moo gëm ba noppi te jàng alquran moo ci féete kaw, biiram ak biteem yépp daa bokk di njariñ di xéewal. Moo tax misaale ko meññetum utruj ja moomu ñu waxoon, nga xam ne xet ga ci boppam day neex, caf ka la neex. Kon aji gëm Yàlla ji jàng alquran moom di ko jéem a jafe boole ci day boole baax biir biti, barkeem di tas ci ñi ci des. Ka nga xam ne nag gëm na Yàlla waaye moom di jàng alquran day baax biir te biteem moom mënees na ko bañ a xam ci mbaax, mel ne misaalum tàndarma. Tàndarma neex na caf ko waaye amul xet gu neex. Xam ne kon ni ngay def boo toogee ku amee xet gu neex mu wàll la ca loolu. Kon aji gëm ji nga xamee ne du jàng alquran moom njëriñam du ak barkeem du tasaaroo noona.
Naafiq nag di jàng alquran day mel ne gàncax gu Yàlla sàkk mu neex xet lool te xat, xam ne caf ko la daa wex te xet ga neex, xam ne kon saahir sa neex na waaye biir ba naqari na. Naafiq bi nga xam ne day wan gëm naa Yàlla tey jàng alquran ba ngay feeñ ci saahir lu baax lu am njariñ, waaye la ci biir nag muy naafiq ga moo ko yàq. Ki naafiq bu noppi du jàng alquran nag moom moo bon biir biti bon gu fés, mel ne misaalum xettar. Xam nga xettar moom caf ko la daal xat te amul dara dara ci xet gu neex, mu boole yàqu ci biir ci biti.
Wa an Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala inna Allaha naka Yàlla yarfa'u dana yëkkatee bi haadal kitaabi ci bile téere aqwaaman ay nit, wa yadahu te muy sippee te muy daaneele bihi ci moom aaxarina ñeneen. Rawahu Muslim. Omar ibn Xattaab ne yonante bi daa waxoon ne alquran mii day ci la Yàlla yëkkatee ay nit ba ñu nekk ca kaw li kaw, ci lay daaneele ñeneen ba ñu daanoo daanu ca suuf li suuf. Ñoo ci Yàlla yëkkatee ba ñu nekk ca kaw li kaw mooy ñi nga xamee ne ñoo koy jàng na mu yelloo ñu jàngi ko na di ko jëfe ne Yàlla bëgge. Ku na ko jëfee. Ci misaal sëriñ bu mag bi ndee misaal ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yëkkatee ci alquran bañ àgg foo xam ne jàpp nañ ne doomi aadama mënu foon àgg, sëñ mag bi misaal na ci. Kon sëriñ bi ak ñi ànd nag moom ñooy misaal mi nu gën a jege ci li yonent bi ne alquran mii Yàlla dana ci yëkkatee ay nit ba ñu àgg foo xam ne xëy na mënees naa foog ne doomi aadama mënu faa àgg. Mu ne it dana am ñeneen ñu Yàlla daaneele ci alquran daaneel koo xam ne ngay defe ne rek su amutoon kenn du daanoo noonu jël bu na toll. Loolu nag mën nga koo misaale ci misaal mu jege jege ci sa bët. Suñ mbokki arab yi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci seenu làmmiñ lañ jaarale ci moom alquran, mu waxe ko ci seenu làmmiñ, ñu jàng ko teg ko fi suuf bañ koo jëfe li mu leen andil. Fii mu nekk ni daanaka arab yi moom gàcce lañ ci kaw jullit ñi ci des. Te nag foo defee ne moo tane ci fi arab yi dëkkee ci penku ba ci soowu, foo defee ne moo ci tane rek day mel ni moo yées. Xanaa rek ay benn benn yoo xam ne ña ngay desandi xëy na ci góorgóorlu lañu man. Loolu dañ ko wax rek waxinu misaal, waaye ni addis bi dikke moom leer na. Dane suñ boroom dana yëkkatee ci alquran mii ay nit ñu bare bari ba ñu nekk ca kaw li kaw. Ci gàttal rek mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm te di ko jëfe ni Yàlla bëggee. Mu ne ci alquran mii la Yàllay suufeele lay daaneele ñeneen ñu bare bari, moom it mooy mboolem ñi nga xam ne ñoo koy weddi wedduk tey ak tayaatoo, mbaa buñ ko weddi wutit dañ koo xam ba noppi teg ko fi suuf bañ koo jëfe. Waxan ibni Omar radiyallahu anhuma ani nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala waxoon na ne laa xasada déet ak ñeetaane illaa fisnatayni ndare muy nekk ci yaar. Rajulun waay aataahu joj jox na ko allahu Yàlla alquran alquran fa huwa moom yaquumu dana taxaw bi ci moom aana al layli ci waxtu yu guddi wa aana an nahaari ak ci jamonoy bëccëg. Wa rajulun ak waay aataahu joj jox na ko allahu Yàlla Maalan alal, fa huwa moom yunfiquhu dana ko dundule ana al layli ci jamonoy guddi, wala nga ne ci waxtuy guddi, wa ana an nahaari ak ci waxtuy bëccëg mbaa jamonoy bëccëg. Muttafaqun alayhi. Wal anaau as-saaxaatu moo di ay waxtu, day firi baatub al anaau. Ibnu Umar moo ne yonante bi nee na woon ñaar ñi rek ñooy yelloo ñi ñee leen ca lañu am, ku bokkut ak ñoom matut a ñee. Kenn ki mooy ki Yàlla may mu xam alquran, taxaw temm ci di ko jëfe ci biir ak bitti, ci guddeeg bëccëg, ma ngi cee taxaw ci